على سيام شر به أغلق باب للإياب فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب.
Carte gi nag, buñ demee ci aaya alquran bi nga xam ne mooy araamal carte, wala aaya yi koy araamal, fa ngay tàmbalee gis lor ji, ay loram, ay lor kese ci nekk ci njëgalem diine. Innamal xamru wal maysir wal ansaab wal azlam rijsun min amali shaytaani fajtanibuhu. Yàlla nee nag carte da ko boole ci yi nga xam ne sobe la, seytaane koy def, mu teg ci ne na ngeen ko moytu. Te Yàlla lu mu ne nañ ko moytu lor la, ndax Yàlla ñu gën a xam. Yàlla lu mu ne la bàyyil rek virus la, boo ko bàyyiwut danga ko gis léegi fii wala ëllëg yawmal xiyaam. Te Yàlla nee na rijsun min amali shaytaani fajtanibuhu, moytu leen ko, seytaane koy def. Ci beneen barab sax ci suratu Baqara, yasalunaka anil xamri wal maysiri qul fihima ismun kabir wa manafi'u linnas waaye wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. Nee nañu sa danañ laaj ci leen sàngara ak carte, nee na leen wax leen ne leen bàkkar képp ngaañ rek a ci nekk. Am na nit ñuy jàpp ne njariñ ngi ci, waaye la ca nekk ci fitna, la ca nekk ci tool, la ca nekk ci bàkkaar mu ëpp fuuf. Kon carte njariñ nekku ci. Ci beneen barab mu wax loo xam ne sax mooy ngaañ yi gën a fis ci carte. Innama yuridu shaytaanu an yuqi'a baynakum al adawata wal bagdaa fil xamri wal maysiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salaa fa hal antum muntahun. Fu aaye boobu day mel ne jamono ji moo taxoon muy wax. Nee na seytaane dafa bëgg an yuqi'a baynakum al adawa, dafa bëgg ak noonoo jaar seen diggante ak bañeel wal bagdaa fil xamri wal maysir. Sàngara ak carte, seytaane da ciy jaare ba andi ak noonoo ak mbañeel seen diggante. Ndax carte moom fu mu amee dana bari kuñ gañe, te ku ñu bokk ñu gañe ko, mu bokkaat ñu gañe ko, day xundu. Te xundu yi bu baree mën na waral kay xundu ñàkk a joxe la war a joxe, mu indi fitna seen biir, xeex dugg. Kon bu alquran ne yoqiwul day waral adaawa seen diggante, mooy xam nañ ne nit day bokk ñu gañe ko, mu ne xaaral ma jëm daba jiwaat bokkaat ñu gañewaat ko, xundu tàmbali dugg, mën naa mu lànk ne du joxe, mu indi fitna seen diggante. Kon boobu rek doy na lor, ndax luy andi ak dëngoo suñu diggante ak a noonoo war naa tax ñu bàyyi. Nee na day dox sa diggante ak tudd Yàlla. Carte kat amul soxla ci Yàlla. Carte kat pire, waxuma kuy kartantu nag, waaye carte kat pire yoonam nekkul ci julli wa ani salaa, yoonam nekkul ci tudd Yàlla. Alors na gañe rek, loolu doy na ngaañ. Luy dox sa digganteeg tudd Yàlla, luy dox sa digganteeg julli, mais loolu doy na ngànt, doy na ngaañ, doy na lor. Yàlla bu yemoon foofu ke mooy fahal antum muntahoon, mu ne xanaa du ngeen ko bàyyi nag. Fahal antum muntahoon ab xupp la, nañ ko bàyyi. Kon ngaañ yi ca gën a fés bokk na ca, day indi noonu suñu diggante, day indi mbañeel suñu diggante ngir xund gi jaar suñu diggante, day indi noonu ci diggante ñay carte laay wax, maa ngi jum astaghfirullah, day indi noonoo ci diggante ñay carte, day indi mbañeel ci diggante ñay carte, waaye itam day indi ndax xund ngay jaar seen diggante ak xuloo ba, waaye day indi it wan ginnaaw tudd Yàlla, wan ginnaaw julli. Yàlla teg ci ne na ngeen ko bàyyi. Loolu képp doy na sëkk ay ngaañ ci carte ci ñu bàyyi ko, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Lor yi nag ñu seppi ci yii tuddal la ko. Bokk na ci lori carte, day tax carte kat bi du liggéeyati, day bàyyi liggéey. Ah, kenn ngoon nga am ci ay million, day doo liggéeyati, doo liggéeyati, ndax saa su ne yaa ngi jàpp ne rek mën ngaa gañe. Ginnaaw bu njëkk ba am ngay million rek, ku mën na ñëwaat nga amaat 10 million, moo tax doo liggéeyati. Te am réew moo xam ay ndawam yi ci ëpp Fa ñuy jëlee alal sens dong la muy carte, kenn liggéeyut, loolu day yàq ab société, daf koy daane. Bépp kuréel mbooloo réew moo xam ne li ëpp ci ndawam ci carte la ñu nekk, ndaw ja li ci ëpp duñ liggéey, te ab kuréel boo mbooloo moo xam ne li ci ëpp ca ndaw ja liggéeyuñu, loolu day daane ab société, baaxul. Kooku ci ngaan yi la bokk. Bokk na ci lor yi nga xam ne ni da ko am mooy day war a day sànk waxtu. Carte day war a sa waxtu sànk, di sabab ak tayel li teg ci. Ndax koo xam ne wax naa la léegi ne la ngay am ci sens la tegu, da ngay mujj tayel, da ngay mujj it sa waxtu da nga koy sànk. Fu kuy dem romb la fa, kuy ñëwaat romb la. Xëy na Tuubaa moom suñu borom musal na ko ci loolu, waaye boo demoon fu mel ne fa ñuy carte, barab yi PMI nekk wala fi loterie, da ngay romb barab mu xumb lool, da nga romb fa nit ñu rombaat ko fa, waxtu yépp day sànku. Ndax saa su ne yaa ngi def sa xel ne sa bopp bii li ciy nekk mooy lan, saa su ne rek doon ji mën na dugg, day waral ak tayel. Bokk na ci ngaañ yi day indi ñàkk, di tas kër. Yi may wax nag ay réalités yoo xam ne am nañu ko dund. Gis nga ki carte bokk ñu gañe ko, mu ñëw daal di jàpp ne mu ne léegi naa dem bokkaat, man na am la ma lañ ma gañe ma d'abord bokkaat ñu gañewaat. Day dem ba lam waroon na joxe dépasse da koy carte ji. Loolu bu baree ba bari, njaboot gi mu jaboote buñ xamee ne li ko xañ alal ji carte la, dañuy dem seen yoon. Loolu kër gu tas mën na ci juddu. Kon carte kat pire, carte gi mën na koo jural ak ñàkk, mën na koo jural kër gu tas. Bokk na ci yi muy sabab ba tey ay loram mooy bor yu bari. Ab carte kat pire day bari bor, waaw, ndax day ñëw carte lam yoroon lépp mu jeex takk, muy tàmbi leb nag. Boo ko lebee da koy carte, da koy carte donc dem lépp bokk ñu gañe ko, mu lebati bokk ñu gañe ko. Fu muy mujj mooy day mujj léegi ndeysaan borom bor ya wër ko, ne ko léegi yow te bi ma weesu sax moo tane, nga xam ne léegi yow ñàkk dong nga yemoon, waaye bu la bor yi wëree te amoo loo joxe te amoo leen fay, dañuy ñëw ne la kon sa kër gi nga am ak bagage yi nga am dañ koy jaay fayoo. Kooku la ñuy tuddee fayit. Gis nañ ko carte carte bu mujj fayit, ndax lam yoroon lépp da ko carte, labee bor ba carte ko ñu gañewaat ko teg ca, mu mujj nag fayit, yoratu tus, ñu stocké alalam ak i këram yépp di ko jaay di fay ñoom yoral bor. Yàlla yàlla musal ci loolu. Bokk na ci ay ngaañam te gën ca yéesati, bu ma ci mujj mu gën a yéesati. Carte day waral jikko ju yàqu ak yaram bu yàqu. Carte kat piir doo xool xarkam ba gis ci leer, day lëndëm këriis. Ndax lim yàgg bokk ñu gañe ko, ngañaay yuy tegtaloo yu tegaloo yuy day sabab ci moom du nekk dal. Comme du nekk nag day bëgg a nekk, bëgg a nekk gi da ko yóbbu ci muy naan dara. Ndax léeg-léeg sàngara ko koy naan wala muy jëfandikoo dorog wala mu koy fóon wala mu koy tux yamba wala yu mel noonu, carte gi mu yàgg a def ñu gañe ko, gañaay yuy mooy traîner ci bopp bi ba mu jaxasoo du xam fu mu jëm, keng keng yi. Léegi mu ne faw mu naan loo xam ne mooy tax mu nekk, mu koy yóbbee muy naan sàngara wala mu muy tux bon wala muy fóon dorog, day mujj jikkoom day yàqu, xataa sax jëmm ji day mujj yàqu. Bi ci mujj ci lor yi ma tudd, donte bari na lool, boobu moo ci gën a yéesati, mooy bu demee ba léegi nag jikkoom yàqu, jëmmam yàqu, agresseur lay doon léegi. Moo tax bépp société boo xam ne dañuy favoriser carte, insécurité dafay bari. Ndax ñàkk carte tañ gañe leen, bu maanaam liggéeyatoo, sànq say waxtu, tayyeel, muy lor yi ma tegale, liggéeyatoo, sànq say waxtu, tayyeel, ñàkk, sa kër tas, nga yori bor, sa jikko yàqu, sa yaram yàqu, xamatoo foo jëm, ngay agressé nit ñi nag léegi. Léegi da ngay sàcc ngir carte ko, léegi da ngay sàcc ngir carte ji ko, wala ngay agressé nit rey ko jël alalam ngir carte ji ko. Yi may wax yépp day faral di am. Kon yi mbokk yi doy na sëkk ci ay lor yuñ mën a wax ne kon carte baaxul. Li ma doon wax lépp nag bu ma ko bëggee tënk pour résumer, pour jeexal, damay wax ne l'islam Lépp lum ne baaxul baaxul. Yàlla seetlu nañ ne lépp lum ne la baaxul soo ko bàyyiwul gis ngaañ la ci saasi. Ngaañ la nag gise ko fii pour mën ca génn moo tane, ndax fii moom dunya daru amal la, la daru jasa, wa yawmal qiyamati daru jasa la daru amal. Kon dégg ci ne lépp lu Yàlla ne baaxul moytu, te carte Yàlla ne nee nañ ko moytu, kooku mooy benn. Ñaareel ba mooy nga am lu néew te mu barkeel moo ëpp solo fuuf, gën a wóor fuuf am lu ne gàññ te baaxul. Xanaa xamoo ne alal ju bari te barkeelut day gàllankoor nit ki digganteem ak boromam. Ñun ñëpp alal lañ bëgg lool, waaye alal lañu gën a fitnaal ci kanam Yàlla. Loolu nag li may wax lu mat a bàyyi xel la. Gis nga ki gën a bari alal moo gën a yàgg ëllëg ak xisaab. Kon boo koy fàggu na lew, ndax ki yorub dërëm bu ñëwee dañ naa ko borom dërëm bi, mu ne o, ñu ne ko foo jëlee sa dërëm bi, mu ne barab sangam, ñu ne ko foo ko dugal, mu ne barab sangam, dem na yoonam. Ndax kenn ku ne ci ñeen borom sequb jige bis penc des na ko laaj. Am na ci ñu koy laaj nag mooy sa alal ji foo ko faggoo, ba nga ko faggoo ba mu lew foo ko dugal. Ki yorub dërëm bu ñëwee ñu ne ko borom dërëm bi foo jëlee sa dërëm, mu ne barab sangam, foo ko dugal, mu ne barab sangam, dem na yoonam. Borom fukk wi nag moo fay gën a yàgg borom dërëm ba, borom téeméer bi moo fay gën a yàgg borom fukk ba, borom junni bi moo fay gën a yàgg borom téeméer ba, borom million ba moo fay gën a yàgg borom junni ba, borom milliard ba nag moo fay gën a yàgg borom million multimilliardaire ba nag, dërëm par dërëm. Ginnaaw alal noonu la mel mbokk yi. Looy fàggu na nga fexe bam lew. Borom asalu masalik nee na wa risqu xaqan ma bihi yuntafau xalaalu naw makruhu naw mumtaniu. Alal man lañ lay koy askanal mu bari lool, waaye sa wërsëg nga ciy jël. Boo ci jëlee sa wërsëg wan ko ginnaaw dem, la ci des danga koy bàyyi ginnaaw, ay nit a koy wërsëgoo. Man ngaa fàggu nag nekk milliardaire bari lool, milliards yi bari lool, waaye nag yaa ko moom rek la de, yaa ko moom dong. Pour yaa ko moom képp ngay ëppale nit ñi de, waaye la nga ca lekk woddu ko ci, naan ko ci, léegi ko fekk si bàmmeel képp nga jam, la ci des lépp wërsëgu jàmbur. Sa nelaw fàtte ko, soo faatoo ñu doon ko. Loolu la ko Yàlla doxale. Fii ne ku doon sukuraat fii yor milliards yi, carte ba yori milliard di sukuraat fii naan maa moom sama alal, su may faat suulaale leen nag alal bi, booy daanu ñu ne woppi sukuraat jee métti waaye kin xalam. Kon alal dañ la ko dénk waaye moomu, kon nag na nga koy fàggoo na lew. Fi may jeexale nag mbokk yi mooy benn dénkaan boo xam ne maa ngi koy dénk képp ku bëgg a xemmem am alal ba tax mu na ko yóbbu ci carte. Waxtaan wii na nekk bunt ci yow ci nga bàyyi carte boo doon carte. Soo naree carte bàyyi ko, carte baaxul, maa la ko wax. Jëlal ndénkaan bii mu jóge ci Serigne Touba, ab labiré la boo xam maa la koy jox, mu dox sa diggante carte. Wax nañu ne sëñ bi daana wax ne nit ki amul lu may ñeent: jëmmam, ay bokkam, alalam ak jëfam. Nit ki amul lu may ñeent: jëmmam, ay bokkam, alalam ak jëfam. Nit ki amul lu may ñeent: jëmmam, ay bokkam, alalam ak jëfam. Mu ne nit ki saabu faatoo ñàkk na jëmmam, lu fa des ay bokkam ak alalam ak jëfam. Mu ne bokk yi saa buñ ko waajalee ba mu jekk, mën na raxas ba mu set, takk ba mu dëgër, wàqi ba mu xóot, fas yéene ko jébbal boroom, ñàkk nay bokkam. Loo bëgg-bëgg nit doo ko bëgg mukk ba tëddal ko ci biir bàmmeel. Donte sa baay la, donte sa yaay la, donte soxna la, donte sa borom kër la, ku mën a doon boo tëdd biir bàmmeel jote nga bàyyi ko mu tëdd fa. Kon ñàkk nay bokkam bañ ko waajale ba noppi. Lu fa des alalam ak jëfam. Alal juj moo tax may nettali xisa bi. Mu ne alal ji buy dugg ci biir bàmmeel bi, alal ji danaan ko du ma dugg fii, fii du ma fi dugg de, damay dellu ci bokk yi ñu doon ma. Moo lañ te intiqaalul milk mooy miiras. Damay dellu ca bokk yi ñu doon ma, du ma dugg fii. Kon ñàkk na alalam ba muy dugg biir bàmmeel. Kon ñàkk nay bokkam, ñàkk na jëmmam ca bam faatoo, ñàkk nay bokkam ca bañ ko waajalee ba noppi, ñàkk na alalam ca ba muy dugg ci biir bàmmeel. Mu ne lu fa des jëfam. Nee na foofu la jëf jey waxanteeg moom. Lu ko jëf jey wax, dana ko yaa ma jëfoon de, bu dee lu baax yaa ma jëfoon, bu dee lu bon yaa ma jëfoon. Neen loo tax jëf mat a sellal, ndax muy dëkkandoo bi mu jege yow sa biir bàmmeel.
Loolu la Sëñ Saliou Mbacké doon jëmal ci biir waxam ji, di wax nit ki amul lu may ñaari biir, biiru boppam ak biiru bàmmeelam. Biiru boppam bu mu ko yitteel, ndax li ci war nekk Yàlla ko ciy def. Biiru bàmmeelam na yitteem, ndax lu mu fa deful du ko fekk. Hada wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Abdul Ahad, ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne andi nga ko, tomb bi nga xam ne moom lañ la joxoon nga war ko waxtaane, mu jëm ci carte ak xeeti carte yi am ci ni ko lislaam jàngale. Wax dëgg Yàlla, képp koo xam ne yaa ngi doon teewlu da nga jariñu bu baax a baax a baax ci waxtaan wi. Li ci ëpp solo nag mooy ni nga ko wàccee ba ñépp man cee gis seen bopp. Xëy na thème bi laal na fekk tuuti, waaye laal na tamit nga actualiser ko ba ñi nga xam ne ñoo ci nekk di ci yëngu ñu xam dëgg-dëgg lan mooy carte. Ni nga ko waxee rek ci njëlbeen, carte moom mooy lépp loo xam ne day dox ci diggante ñaari nit wala ay mbooloo, am ci koo xam ne day gagné, am ci keneen koom day perte. Te gagné googu ak perte bi lépp dañ koy teg rek ci ñàkk sens wala am sens. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Leeral nga tamit ay forme yu baree bari yoo xam ne ay xeeti carte la yu am. Am na ci forme yom te ni bu yàgg la woon, waaye am na ci forme yom te ni jamono ju jii nii ñuy dund ci lañ koy faral di gis. Moo xam mooy carte yom te ni dañ koy jaaree ci ay carte yuñ daan teg di këpp, wala yom te ni ci ay table lañ koy jaare, wala sax yu bees yi nga xam ne moom lañ xam muy naar bi. Naar bi gis naa bi nga ko waxee rek mel na ni ñu baree bari dañ cee bàyyi xel, ndax naar bi moom niñ koy baaxoo di waxee rek, ba xool gone yu baree bari ñi ngi ci biir naar bi. Daanaka ci la ñuy yëngu, ci la ñuy gont, ci la ñuy xëy. Koo ci gis téléphone am, application yi ci ne li ci gën a bari boo xoolee da nga ci gis application naar bi. Muy carte goo xamante ni dafa gën a yomb, gën a gaaw, ndax bu dee carte yi sëñ Abdoulaye doon tudd, ay PMI yi LONASE di def ak yu xeet ak yooyu, nit ki day déplacé dem ci barab ba jënd la muy jënd, su ñëwee xoos. Waaye bii nag amul benn déplacement, da ngay toog fi nga toog, dugal li ngay dugal, gañe li ngay gañe, wala nga perte. Loolu rek lay doon. Moo tax daanaka ndaw ñu baree bari bëgg lu yomb moo leen ci bàyyi. Waaye andi nga ab ateem ci lislaam. Carte moom ñi ci ne ñëpp xanaa kay nangu ak bañ a nangu rek la ñuy wax, waaye kuy carte ku ne xam nga ne carte daa araam moom. Loolu moom amul kenn koy def ba pare réere ateb carte, ndax xam nañ nekk dafa araam ci lislaam. Ndax suñu borom subhaanahu wa taala bi mu koy araamal yooyu mu ko booleel mooy sàngara ak yu mel ne ñoom, yooyu yu bona bon la. Te fa hal antum muntahuna googu rek mu daaneele doy na sëkk xupp, comme ni nga xam ne noonu nga ko waxee. Ndax du ngeen daytalu, ndax du ngeen bàyyi carte, ndax du ngeen bàyyi naan sàngara, ndax du ngeen bàyyi xeet yu bon yi. Kon loolu jàpp naa ne li ci war a doon devoiru jullit bi mooy mu bàyyi ko, bañ di ko jëfandikoo. Waaye tudd nga lor yu baree bari yoo xamante ni carte mën na ko jur. Réew mu la ay ndawam gën a yittewoo carte mooy réew mi gën a deltu ginnaaw. Ndax dëgg Yàlla, réew moo xam ne ndaw ñu nangu ñoo liggéey, carte ak jàgg rek la ñuy def, réew ma dana yéex a jëm kanam. Wax nga ak ñàkk da koy jur, ndax baraana ko am te nii day carte ba jeexal lim yoroon lépp day jeex tàkk. Maanaam dañ koy gañe, mu ne xaaral ma duggaat ba xam, duggaat ñu gañe waat ko, mu ne xaaral ma duggaat ba xam. Bu demee ba jeexal mooy jur muy dem di leb alali jàmbur, wala léeg-léeg sax jaral ko dem di sàcc alali jàmbur ngir man koo carte. Kon dana dugal nit ci ak njublang, muy def loo xamante ni waru koo def, waaye carte bi moo ko ci dugal. Maanaam day dem ba ngiroo ci biir, bu ngiroo nag ngir mu génn ca day tëti. Moo tax gone yu baree bari yi ciy dugg te xamuñu carte li ci nekk ci dansé, loolu moo leen ciy dugal. Waaye ku xam li ci nekk da nga ko moytandiku bu baax a baax. Bu la ko nit xemmem loo, bu la ko nit naatal loo, ba tax nga ne xaaral ma jéem koo xool ba xam nan la mel. Gis nga bis boo ne xaaral ma xool ko ba xam nan la mel, boo moytuwul foofa ngay jaaree dootoo ko bàyyi. Bul jéem, rombal jàll. Li naan mujjug jamono moom roy ak romb rek mooy li fi am. Saa boo gisee lu baax nga roy, saa boo gisee lu bon nga romb jàll, mooy tax a mucc.
Waaye bul ne mag di way ànd moom toujours day carte, da ciy gagné nangam ak nangam ak nangam, kon man naa ci jéem a dugal sama alal, su ko defee man cee gagné. Yim waxit ci lor yi muy tas kër ak yooyu yëpp, ku ne xam ne lu mën a nekk la. Nit ki mën naa dem sax ba ñàkk ci ay këram, ñàkk ci ay matériel am ak yeneen yu dul yooyu mën na ci am. Waaye Sëriñ Abdou Lahad, li ci gën a yéeme mooy carte léegi ba ci jigéen ñi sax am na ci forme yuñ koy defee yoo xamante ni dañ leen ci nax. Man am na ci jigéen yoo xam ne mas na cee gagné 50 000, muy 10 000. Ba mu ko gañee ñëw di ma ko leeral, ma laaj ko forme bi nan lay demee, mu wax ma ko, ma ne ko lii xaalisu carte la, dëgganut. Maanaam nee na benn xeetu mbooloo la moo xam ne day def àllarba gu jot ñu def benn tirage. Tirage bi nag lu jiitu loolu da ngay dugal 500 francs ba 2500. Léegi boo dugalee 500 francs ba 2500 wala sax lu ko ëpp, waaye daal li ngay dugal moom 500 lay doon. Léegi nag boo dugalee loolu, keneen dugal, keneen dugal, keneen dugal, bu àllarba jotee dañuy jël tur yooyee nga xam ne ñoo dugaloon dugal ko ci leget. Léegi buñ ko dugalee ci leget, yëngal leget gi, génnee ci ay benn benn tur, jox leen ay 50 000 yu kenn xamul. Nga ne ñenn ñi ñooy gañe, ñeneen ci des ñàkk. Loolu carte la. Bu gañe amee ñàkk am rek carte la. Gis nga serveur vocal yi mu doon tudd, ku ne xam na ne ci suñ télé yu mag yi sax da ci am, ba ci koor gi am na émission bu mag bu ñuy def boo xamante ni daanaka lu ci bari dañ fay dalal ay boroomi xam-xam ñuy wax ci diine ak ay politiciens ak yu kenn xamul, di may nit ñi ñuy dugg. Suñ duggee ñu leen di may xaalis bu dul jeex, te xaalis boobu ci ñun rek lañ koy jëlee. Carte la, ndax 100 nit dugg, te 100 nit yooyee buñ duggee kenn rek moo cay jàll, ñeneen ñi ci des ñëpp xaalis ba nga xam ne moom lañ dugaloon seen téléphone bu ñuy dugal muy jeex tàkk. Xaalis bi fan la jëm? Ci télévision bi la jëm. Loolu carte gënu koo bon. Moom mii wax dëgg Yàlla lim wax fii jàpp naa ne lu mat a bàyyi xel la. Maanaam rajo boobu mu nekkoon xam nañ ko bu baax, loolu moo ko fa jëlee. Te bam jugee ca rajo ba keneen a ñëw di def loolee mu doon bañ. Loolu gën a garaaw. Moom ci boppam lam doon bañ ba mu fa jugee keneen a ñëw di def loolu mu doon bañ. Te daanaka day animé émission boo am te ni ci diine la ko teg. Kon daanaka daal wax dëgg Yàlla dem la daal boo xam ne solo si foo ko takk weesu na ko lool. Ñu ngi ñaan suñ boroom gën laa sàmm, gën laa dëgëral, gën laa aar. Donte ne xëy na biñ la koy jox xaw naa yeex, waaye ware nga ci pëseef boo xamante ni jàpp naa ne sax xëy na buñ la ko teeloon a joxit li ñu fi andil ci njariñ mënuñoo am lu ëpp lii. Ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan suñ borom gën laa sàmm, gën laa aar, gën laa dëgëral ba naa li nga am ci lislaam ak yoonu murit geegale yépp te ñu ànd ko ak yow. Kon ndaw ñi ngeen bàyyi xel ne carte ngi noonu, lor yooyu mooy yi ci ne, nañ ko moytandiku suñ bëggee mucc. Waaye ñu bàyyi xel ne alal dañ ko war a fàggu ci anam gu lew, bul yàkkamti tax laa dugg ci loo xamante ni su ëllëgee lay jural mbugalu borom bi subhaanahu wa taala. Alal dañ koy fàggu, te fàggu wiin wu lew lañ koy fàggu. Léegi nag buñ demee ba jamono ñépp bëgg a am, daanaka gone goo gis li muy xante woo mooy am alal, na ko jaral sacrifier, na ko jaral carte, na ko jaral njublang, na ko jaral sàcc, moom daal na am rek. Li naan al wasila tubarirul gaaya wala al gaayatu tubarirul wasila, moom nu mu amee baax na, moom daal na am rek. Yooyu yu mat di mooy tënku la. Xam naa kon dañuy jox mbokk mi nga xam ne mooy wax ci turu école bi nga xam ne mooy école Serigne Cheikh Lo Diamaguène. Bala ñu ko jox Sëñ Fallou, ñuy fàttali programme suba bi incha allahu taala. Ay séminaire bu mooy am yoo xam ne dafay dox ci diggante école yi may waaj a tudd, mooy Mahadu Fathil Mannaan nekk fii ci Touba Darou Khoudoss, Mahadu Taysiril Asir nekk Aliya, Mahad Durus al Islamiya muy Tokkoor ba, Mahad Dari Salam Ndaam. Ñeenti école yi yëpp di ay école franco arabe nekk ci dëkk bi, ñoom ñoo war a daje ci séminaire bu njëkk bi. Beneen bi ci des mi ngi dox ci diggante école yi may waaj a tudd, mooy Mahadu Kanzil Muhtadin di benn école ci école yi Sëriñ Murtada yi, Markazu Nurul Mahahid, Mahadu as Cheikh Mamadou Lamine Bara di guy mbind, ak markazu Soxna Maymunatu Foras. Kon ñu ngi leen koy bàyyiloo xel suba ak jàmm incha allah. Kon dañuy jox Sëriñ Fàllu kàddu gi, su ko defee mu jox mbokk mi nga xam ne moo war a wax ci turu école Serigne Cheikh Lo Diamaguène.
Ok, jërëjëf sëñ Mbacke ci modération wu am solo boobu.
Xam naa bu la ñu jox kàddu gi sëñ Ibrahima Diop mi war a wax ci école sëñ Cheikh Lo Diamaguène, dañuy am ay quelques laaj yu ñu fi indi. Sëñ Abdou Lahad, mbokk mi day laaj mu ne lan moo tàqale riba ak carte?
Waaw kay, jërëjëf sëriñ Fallou, jërëjëf mbokk mi laaj boobu. Riba benn la ci xeet yi lislaam araamal. Alal da cay araame comme ni alal di araame ci carte. Kon carte dafa nekk ni araam, riba nekk ne it araam. Riba amoon na ribal jahiliya, moo gënoon a fes ci jamono ji njëkk ja. Mooy boo lebele nit bor ba waxtu wa jot, benn dala koy fay léegi wala nga yokk dig bi tegal ko ci. Kooku riba la woon ci jamonoy jaahil ga. Kon boo lebelee nit bor mu jëm nii hay maanaam fin de mois bi, su waxtu wa jotee te amul lum maanaam fayu la, nga ne ko kon mën naa yokkaat dig bi te tegaat ci, loolu riba la. Wala boog teg sa xaalis ci banque, xaalis ba di liggéey di la jural alal, loolu it fawaid banque yi la boo xam ne dañ koy bañ. Kon loolu riba la. Kon riba daal alal da ciy araame comme ni mu araame ci carte. Wallahu ta'ala alam.
Waa kay, jërëjëf sëñ Abdou Lahad ci tontu bu am solo boobu. Ñu ñëw ci laaj ñaareelu laaj bi, mu ne kii di mu ne day laaj ki nga xam ne xamul ne carte dafa araam, mu daal di def benn yoon daal di gagné te bëgg koo bàyyi, nee na alal jooju nan la koy def?
Na ko bàyyi rek kay moom ba noppi. Bàyyi gi moom day am, da koy def ba noppi moom ba noppi. Léegi nag lam jot a jot ci alali carte, waxoon naa ci njëlbeen léegi ne alal ci ñaari anam lay araame: xaraam li daatihi ak xaraam li xayrihi. Boobu nag day dugg ci xaraam li xayrihi. Xaraam li xayrihi mooy alal joo xam ne ni nga ko faggoo du alal ji araam, waaye alal ji ni nga ko faggoo mooy anam gu lislaam nanguwut. Anam googu nag lenn ci borom xam dañuy wax ne moom mi ko faggu dëggaloo ci moom, waaye keneen ku mu ko jox mën na ko jariñoo. Loolu daal dégg naa borom xam-xam wax ko, solo moom lay sukkandiku man boobu may gis leneen. Wallahu ta'ala a'lam.
Waa kay, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad ci ñaari tontu bu am solo boobu. Kii ba tey day laaj mu ne ki nga xam ne dafa carte ba am xaalis ba nga xam ne alalu carte la yor, masala mu faatu, ndax alal jooju ay noonam dañ ko doon?
Alal ji moom ji mu faggoo nii lislaam nangu ko lañ waxoon, kum ko jox mën na koo jariñoo lañ waxoon. Léegi nag alal ji mu faatu bàyyi ko ginnaaw muy alal ju xaraam, ndax ay doomam mën nañ ko doon. Loolu tontu li mu xawma ko, ndax mën nañ ko wala ñu mënees na ko doon wala mënees ko doon. Loolu moom sama gëstu eggu fa, xanaa ma gëstu. En tout cas li ma mën a xam daal mooy moom ku ko jox mën na ko jox, waaye man ndax mën na ko doon, mën na ko bàyyi ñu doon ko ginnaawam, loolu xawma ko dégg.
Kay, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad, di sant bu baax sëñ Abdou Lahad ci waxtaan wu am solo boobu. Jërëjëf, ñu déglu tuuti. Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad ci tontu yu am solo yooyu. Waa daara ji ci turu sëriñ Moustapha Diatara mi ngi lay sant ak sëñ Bassirou mi nga xam ne moo nekk ci bopp bi nga xam ne ñoo taxaw liggéey fii. Ñu ngi lay sant bu baax ci waxtaan wu am solo woowu, ndax boo xoolee.
May ma tuuti.
Ok, bisimilah.
Waaw, li tax ma ne xawma ko mooy lan, dafa am loo xam ne maa ngi koy labiré mboolem mbokki yi te ñi nekk ci kanam micro di wax. Gis nga Cheikh Mouhamad Hassan bi nekk Badi Taysir, wax nañu ne bu bindee da nga koy yéem, waaye boo ko laajee ab laaj day lox ngir ragal a tontu. Diine kenn du ko forcer. Laaj bi réeréwu ma ko 100%, waaye dama lu tax may forcer man dama wurta wax xawma, ah réeréwu ma ko 100% de, waaye nag dama bëgg miinal ñi may déglu ñu xam ne laaj booy jamtal naan nii la du nii, niil xawma ko mu jeex tàkk. La imam Malik kii benn borom xam mag nee na man fa man kaana yahwa an yura wa man kaana yahwa an yura mutasaddiran wa yakrahu la adri usibat maqatilu. Kon boo bëggee mucc del wax la adri, lu am solo la. Jërë ngeen def.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad, loolu moom day wane ak oyof rek. Ñu ngi lay sant bu baax ci teewaay bi fi ci daara ji, waxtaan am na solo lool. Boo xoolee ni ñu ko doon bàyyee xel ci réseaux sociaux yi rek, dangay gis ne am na solo lool lool lool, ndax dafa nekk waxtaan woo xam ne thème bi dafa nekk actualité. Xam naa pour njëkkante ak waxtu bi rek, dañuy jox ki nga xam ne moo war a wax ci école mi nga xam ne moo doon dara jaaroon conférence bi tey, muy école Serigne Cheikh Lo Diamaguène, te Serigne Ibrahima Diop war a wax ci seen kàddu. Boo ko defee Serigne Ibrahima nga yëkkati ay kàddu ci tur école bi. Serigne Ibrahima, bisimilah.
Bismillah. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñi ngi leen di nuyu kenn ku ci ne sa tur ak sa sant. Di commencer nuyoo bi ci suñu xalifa bu mag bi, bu tedd bi, di Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi suñu kanam lool, ànd ak wér. Di teg ci nuyoo bi Sëriñ Mustapha Jatara, moom mi nga xam ne moom lañ dénk barab bi mu di ko toppatoo. Di nuyu aussi waa comité scientifique bi nga xamante ne ni ñoom it ñoo nekk fii. Di nuyu mbooleem koo xam ne yaa ngi fii di jàpp ci liggéey bi. Ñooñu ñëpp ñi ngi leen di nuyu, di leen wax ne asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk mi wax ak yéen mooy Ibrahima Diop, nekk école Serigne Cheikh Lo Diamaguène, di wax ne tuuti nañ lool ci wax ci turu école bi, waaye rek ndigal la loo xam ne mënuñu koo gàntal. Mu jege ci ki nga xam ne mooy suñu directeur Serigne Souhaïbou Lo, ak ki nga xam ne mooy suñu directeur pédagogique mooy Serigne Amdi Lo. Di jaajëfal aussi personnel enseignant bi nga xam ne moom lañ àndal. Buñ ci tuddee ku mel ni Sayer Fall, mu yóbbaal leen ñu ñi ci des ñépp. Mbooleem koo xamante ne ni nekk nga école privée Serigne Cheikh Lo Diamaguène di fa yëngatu, ñoom ñépp ñëw nañ fekkee jotaay bi. Ñuy sant bu baax a baax a baax, cant goo xam ne am na tàmbali mais xëy na amul yemukaay, si tànn gi nga xam ne tànn nañu ko, ñu ñëw mën a fekkee jotaay bu mel nii ak ci barab boo xamante ne ni aussi barab la boo xam ne barab bu xam-xam la, barabu yiw la, barabu jaamu Yàlla kese la. Li ñu bëgg a waxtaanee di wax ne mu jëm ci historique gu école bi, comme que wax dëgg barabu sàkku xam-xam la, mu nekk ci dëkk bi di Touba. Day jaadu tamit boo ñëwee ci milieu yu mel ni nga wax historique bi tuuti, ñi nga xam ne xëy na dañ koy dégg te xamaguñ ci, ñu am luñ ci mën a xam. Looloo tax ñu bëgg a ñëw tuuti ci historique gu école Serigne Cheikh Lo Diamaguène, nekk fii ci Touba Darou Khoudoss. École bi mi ngi sosu en 2013 ci turu ku ñuy wax Serigne Souhaïbou Lo. École bi rek bi muy soog a sosu, maanaa bi demeegul woon noonu. Foog naa bu ma juumul ci ñaari classe rek la démarré woon. Yàlla di def ba bis ni ci tey ñu ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. École boobu rek mi ngi nekk Daaru Xuddoos, soriwul tuuti jumaa ji. Ñuy wax di santaat bu baax suñu directeur pédagogique di Serigne Amdi Lo, di sant aussi waa inspection de Mbacké, di sant mbooleem ñi nga xam ne ñoo ŋànk wàllu école ci Sénégal, mais particulièrement à l'inspection de Mbacké, parce que depuis ñu sos école ba léegi ñu ngi ñuy gunge. Tey bu ñu ñemee fi ñu jëm, ñoom aussi ñoo tax. Buñ sa cité ku mel ni inspecteur Thiam, dinañu yóbbaaleel ña ci des ñépp. Di wax ne barab bii ñu ñëw tey, képp ku fi ñëw rek jaratul kenn di la waar ci xam-xam, ci wàllu sàkku xam-xam, parce que bu ñu xoolee lii ñu wër, yaakaar naa ay téere xam-xam kese moo ko fees. Defuñ fi ay valise yére, defuñ fi matériel, defuñ fi dara, mais lépp loo fi gis mu wër ñu tey, ba ci affiche yi taf, loo fi liir xam-xam moo fi nekk. Te ñi ko fi def tey ñun ñoo doon suñuy royukaay. Kon bépp xale boo xam ne Yàlla def na nga am sens ba ñëw ci barab bi, boo fi jógee yow war ngaa nekk xale boo xam ne xam-xam rek moo lay yitteel. Te xam-xam géej la, kenn ku ñëw da ngay tànk rek la nga ca man, la tolloog sa si tànkukaay, lool rek nga ci mën a tànk, mais du jeex. Comme que rek ñun Yàlla def na tey boole ne si ñi nga xam ne ñiy tàggat xale yi nga xam ne dañoo yittewoo sàkku xam-xam. Kon tey jii bu ñu indee ci barab bu mel nii di ñu waxloo ci lu jëm ci wàllu école, wàllu xam-xam, dañ ciy sant Yàlla bu baax. Di wax ne école bi mi ngi sosu en 2013, tur bi école Serigne Cheikh Lo Diamaguène, nekk fii ci Darou Khoudoss. École bi école privée la, nekkul public. Njàngale mañ fay jàngale mu nekk franco-islamique, maanaam dañuy jàngal xale yi français, mais aussi dañ leen di jàngal seen diine, parce que éducation lañ wax, jàngale ak yar. Te ab yar aussi am na njariñ goo xamante ne ni dañu ne bu xam-xam bi naree manqué wala yar bi, na xam-xam bi manqué mais yar ba na fa nekk. Ndax boroom xam-xam boo xam ne àndul ak yar, léeg-léeg ñu koy misaal ñu ne sorewul ak mbaam bu suuf ay téere. Kon nañ boole jàng xam-xam ak yar xale yi. École ba rek ku xam ki ko sos xam ne bu melee nii tey du bett kenn, ndax xam-xam rek moo ko ñor ak yar. Kon di wax ne école Serigne Cheikh Lo Diamaguène école la boo xam ne enseignement de qualité moo fa am. Yemul ci ay wax, dañ koo prouver ba tey mu toll fii. 2013 bi mu ko commencé, xale yi di jàng ba ñu egg 2019. 2019 biñ fa eggee la génération bu njëkk bi def examen bi nga xam ne moom la ñuy woowee certificat CFEE. Bi ñu defee examen boobu 100% lañ amoon ci résultat yooyu muy 2019. Avant ñuy egg aussi ci examen 2019 bi, defoon nañ ay essais yu ñu doon woowe essai départemental, nga xam ne école yi nga xam ne ñoo nekk ci département de Mbacké yépp la concerné woon. Yàlla def na bañ ca yeggeet, inspection bi nga xam ne mooy gëstu wàllu njàng mi, moo yor lépp luy njàng français fii ci Touba ak Mbacké ak li ko wër, mu déclaré ñu ne école privée Serigne Cheikh Lo Diamaguène mooy première ci essai départemental yooyu. École privée Serigne Cheikh Lo Diamaguène bi ñu demaatee 2020, ñu demaat CFEE, xale yan doon tàggat dañoo génnaat am 100%. Bi ñu demaatee 2020 2020 2021, xale yi ñu doon tàggataat, Yàlla defaat ñu jëla ñu génnaat 100%. Ñu jegewaat fa dem 2021 2022, bi ñu demaatee ex CFEE boobu, xale yeen doon tàggat Génnaat fa 100%. Bi ñu fa jógee dem 2022 2023, génération ba nga xam ne moom lañ fa doon tàggat aussi ñu génnaat CFEE 100%. Kon mañ na ne 5 ans yi nga xam ne moom lañ demagun examen yépp, Yàlla ci kàttanam ak man-manam ak coobareem amu ci benn xale boo xam ne ñàkk ngaa jàll. Ñu siy sant Yàlla bu baax a baax a baax ne mënuñu dara, xamuñu dara, amuñu benn kàttan, Yàlla moom mooy def loolu. Ñuy ñaan Yàlla loolu sax te gën a jëm ca kanam. École bi rek am na trois cycles. Am na préscolaire, mooy xale yi nga xamante ne nii tout tànk yi, ñi nga xam ne dañoo am ay 4 ans, 5 ans, ñooñu dañ leen fay tàggat balaa ñuy dem élémentaire. Am na aussi cycle élémentaire, mooy xale yi nga xam ne ñooy soog a dal rek CI pour ut certificat. Mais am na aussi collège. Collège bi aussi am na sixième, cinquième, am na aussi quatrième. Déwén incha Allah dina am troisième. Ñuy sàkku rek ci barab bi balañ fay jóge, képp ku fi ne nga ñaanal xale yooyu nga xam ne déwén aussi ñoo war a def troisième, ñoom ñoo toog ni ñoom lañ àndal, quatrième la ñuy def ren. Incha Allah déwén bu ñu waree def troisième, ñëpp ñaanal leen niñ ko doon defee ci élémentaire bi, ñoom it ñu defee ko noonu ci BFEM. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon ñu wax ne trois cycles yooyu yëpp am na fa ci école Serigne Cheikh Lo Diamaguène, et ñi ngi ñaan Yàlla mu dem ba lépp mat fa, secondaire tout. École bi rek am na autorisation. Waaw, autorisé nañ ñu il y a de cela 4 ans, mais aussi mi ngi amoon autorisation bi 2000 2019. Yàlla mi nga xamante ne aussi ci coobareem ñëwaat na ak ndimbalam, defaat na école bi am reconnaissance ci 2024 bi. Kon mën nañ ne léegi école privée Serigne Cheikh Lo Diamaguène bokk na ci école yi nga xam ne sont reconnues par l'État. Ñu ciy sant Yàlla di ko gërëm bu baax a baax a baax. Kon loolu moo doonoon li nga xam ne mooy historique gu école bi depuis mu commencé 2013 ba 2024. Ñu wax tuuti rek ci li nga xam ne aussi moo jëm ci njàng mi ak yar gi ñu yar xale yi ci école bi. Di wax ne école privée Serigne Cheikh Lo Diamaguène nekk na école boo xamante ne ni du résultat rek moo ko yëkkati. Bu doon résultat kese daanaka mën naa wàcc ay loxoom fi mu toll nii, waaye day suivre xale yi bu ñu fa jógee dem collège wala ñu dem lycée ba université, loolu lépp dañ koy sóoraale. Te loolu lépp cursus boobu bépp boo xoolee ci commencement bi fi la lépp yi baaxee. Xale bi nga xam ne daa dugg préscolaire wala mu ñëw jardin, kooku niveau bi dañ ca def suñ kemtal lay kàttan, parce que xale bi bu xasee jóge foofu ak niveau, xëy na yeneen yi ci des yépp jafe-jafe yi dootul bari. Mais aussi yar bi joxeem xam-xam mi am na solo lool lool lool, waaye école privée Serigne Cheikh Lo Diamaguène du jóg aussi ci yëngatu li nga xam ne moom lañ naan la discipline, parce que kat nit Yàlla da koo bind mu nekk nit, nit Yàlla da koo bindee noo xamante ne nii dafa nekk un être de désir. Nit Yàlla da koo binde mu doon ruu, waaye mu boole ko ak nafs muy bakkan. Te kenn ku ne xam na ne bakkan moom lu ko neex rek la xam.
Waaw, ba tax na rek ruu bi nga xamante ne nii buñ naan nit dëgg-dëgg dafa ruu gi moo tax ñu naan nit, te ruu yaakaar naa ñaar yi mooy defar ruu, mooy yar ak sàkku xam-xam. Kon bu fekkente ne yaa ngi ci yar ak joxe xam-xam, yow yaa ngi ci bokk nga ci ñi nga xam ne tey dañuy tabax doomu aadama, dañuy tabax doomu aadama. Te société yi ñu nekk tey ñun ñëpp nangu nañ ne fu ñu toll naan crise des valeurs, ne li fi maam yi bàyyi woon commencé na naax saay. Te loolu société boo xam ne dal na la, sa ëllëg mën na metti lool. Lu koom-koom bi bari bari te yaruñ suñu xale yi, koom-koom boobu day mujj nekk musiba daanu suñ kaw. Kon nañu tàggat xale yi, jox leen xam-xam, yar leen, li ci des ñu bàyyeekook suñu borom mi nga xam ne moo xam nit, moo mën a defar nit. Ñi ngi yemale foofu kàddu yi di santaat mbooleem ñi nga xamante ne ñi ngi nekk fii, di sant waa comité bi fi nekk, di sant bu baax a baax a baax waa Touba gépp, di sant corps enseignant bi nga xam ne moom la ñu àndal, ndax seen liggéey rafet na, deltuwuñ ginnaaw boobu ba léegi. Di sant bu baax a baax a baax. Asalaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Waa kay, jërëjëf sëñ Ibrahima Diop ci kaddu école Serigne Cheikh Lo Diamaguène. Di leen sant bu baax ci seen teewaay fii ci Daaray Kamil, comme niñ ko faral di amale rek. Waxtaan wi day wéy di continuer ba njeexintalu koor gi incha allahu taala. Di leen fàttali rek programme suba bi, comme ni ko sëñ Mbacke Diop waxee, moo nekk journée bi nga xam ne dox ci diggante école yi. École yi mu njëkk a amoon nag mooy institut Fathul Manaan, institut Taysiroul Assir, institut islamique Tokor ba, institut Darou Salam EFA. Ñaareelu jongante bi nekk Kanzul Muhtadin, Nourou Mahit, institut Cheikh Mamadou Lone Bara Guy Mbind 1, centre Soxna May Forage. Kon suba lay am incha allahu taala bu 15 heures jotee. Ah, li leen ciy fàttali rek, comme ne Moussa waxee, ni ñu koy organiser nag bokkut ak ni ñuy organiser conférence bi, ndax dañoo invité ay école ñu ñëw, dañuy bëgg rek ba ñi nga xam ne ñoo war a jouer, ndax dafa nañ ay carte yoo xam ne dañ leen koy jox ñoom ñi nga xam ne ñoo war a jouer. Léegi nag bu ñu leen joxee carte yi ba ñoom ñëpp dugg ba place bu pare, ñeneen ñi nga xam ne ay invité lañ, ñoom bu ko ñëwee dañu mën a dem am accès ci salle bi. Mais su dul loolu rek, comme ni ñuy defee waxtaan yi day xaw a wut tuuti, ñu ngi koy jégalu loolu, ndax bu ñu sañoon ñëpp fekk ko, ñëpp fekkee Moussa waxee, ndax loolu am njariñ la. Waaye ku gis salle bi mu bindoo xam ne mënut a jël élément yu bari, moo tax ñu doxalee ko noonu. Kon dañuy ñaan rek ñu comprendre, dawal compréhension ngir bu subaa rek incha allah taala waa école yi nga xam ne ñoo war a def, ñoo war a jongante, ñoom ñu njëkk a dugg ba pare. Bu ko defee nag bu salle bi feesu nag ñu doog a dugal ñi nga xam ne bokkuñ ci yenn école, dañoo ñëw pour fekkee jongante yi. Loolu daal moo nekkoon kàddu yi, ñu ngi leen di jéglu baax a baax, di ñaan suñu borom yóbbuñu ci ak jàmm bu subaa jàmm. Jërë ngeen jëf, incha allah taala, bu subaa jàmm.
فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق. فاز الذين فازوا على سيام شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على سيام شر به